وقد حرار وعيا حقه بعد مفترة ميما وكان ردا في قاية الوكم. Yonent Yàlla Muhammad ba ko Jibril feeñee ba sànni ko iqra, baag ci maalam ya'lam, na meng réer ko. Ba mu demee ba nettali ko, dafa am ay jëmmi jamono Jibril feeñootu ko, ba bu doonu bind mu jéem mu war a fàtte mbaa mu war a naax, ba ay noonam dugg ci ñaawalaate. Xaaji Malik nag nee na loolu tuuse woon na ne bi tuuse goo xam ne naqar wa maa ngi lay wax degere ba na mu day ci way wi topp ci wii. Waaye ma wax ne xat juróomi yëf rek lay dox ci arab: taqiq, taqlil, taksir, taqrib, tawqa. Tawqa nag mooy qad aflaha, qad aflaha almuminuun, qad ya'lamu allahu mooy xatuk taqiq, qad yujidu aljawaadu mooy taksir, qad yujidu albaqilu mooy taqlil. Xatuk Alaaji Malik gi nag xatuk taqiq la. Waqad xaraa, waqad xaraa, coupé woon nañu lan waaye communication Jibril ak Nabi kañ lañ ko coupé? Baadu ginnaaw bi ñu leen branché ba noppi. Allo, waaja na allo ba nga xàmmee baatam di ko bëgg a wax lu ñor, mu ne coupé. Wa kaana nekkoon na Moustapha ar rida Moustapha diir boobu Jibril réer ko te joto ko mosol lépp, nekkoon na fi xaayatil wakami, intihaawul wakam, naqar ak njàqare fa muy limité ne bi àggoon na fa ngir lëf loolu. Waaye nag am na lu xew, bañ naan daf ko Yàlla daf ko quitté, ñi naan Yàlla daf ko bañ, ñi naan Yàlla daf ko jéppi. Am na leneen lu xew. Waaye Alaaji Malik ne ba loolu laata ñëw te ne bi àggoon na fii ma lay bëgg a nettali ci naqar. Ñu ne foofaay lan? Mu ne daan na def lii. Ñu ne lan la daan def? Mu ne lan ba jàng jibaala bul jàng jibaala fu ñu maslaam bi la. Waaw kay, ma xoolam bi yaalul jibaala, yaalul aljibaala zibaala muridan muridan rami juzzatihi uznan ila al ardi lawla ruuxu raqami. Yaalul jibaala muridan muridan ramya jussatihi uznan uznan ila al ardi lawla ruuxu raqami. Naqar bi dal Moustapha, reetaan ya ko noon ya doon reetaan àggoon na fii Sidi Haaji Malick wax. Daan na xaar ba diggi bëccëg nit ñi jël geste, mu yërndu ba yëg ne tànk dog na, mu jaar ca pootu papaam génn ci Abi Xubays. Ku dem Makka ku ne boo taxawee ci kaaba bi lañ lay joxoñ muy montagne mu féete la fii ma féete, nga séen ca jàkk ñu tudde ko masjidul Bilaal. Montagne boobu mooy Aba Xubays, mu ngi génne woon ci pootu papi Moustapha. Bu min bi midi masaajid ne bi daan na ca jaar yoot ndànk yéeg ba ca kaw doj wa, mu futti ay alaanam teg ci suuf décidé. Haaji Malik ne yaaloo daan na yéeg ba tiim aljibaala montagne bu ñuy wax Aba Qubays. Moo taxit ba ko yàllay fay ca doj woowu la ko fay. Keroog bañ ko noon yi taxawoo ne ko ndéem Yàllaa la yónni, dina nu oo ku nu ëpp mën-mën, ëpp nu doole, mu tiiñalanteeg yow nga ne ci dëgg mën a sax mbaa nga dégage. Bind benn waay bu bari doole nekk capitalisme bu dëkk Yaman, ñu di ko wax Malik nim na dinaar, mu takk ñu réceptionné ko, dalal ko, nettali ko seen aajo.
Ñu def réunir au Moustapha mu ñëw taxaw. Mu ne ko yaay oote na Yàlla la yónni. Mu ne ko ci lu wér. Ana rasulullahi xaqa bal ana xaatimu nabiina wa imaamul mursalin. Mu ne ko ñeenti question yi su saxee ci nga am tey di nga am doole ba ku tàllal ci loxoom jëm ci yow ma dal ci koom. Su saxul nag tey ma may waa dëkk bi paix, dinaa la def lu kenn mësul def bi. Weer wi laa bëgg nga xar ko, ñépp janoog moom. Te soo ko xaree kat nun ñii fi teew duñu d'accord rek nangu, dinañu sànni télégramme ci réew yi ba xam ndax seen weer xar naam xarul, ñu door a xam ne du dang nu jabar neen. Benn ñaareel bi, yonent dara du ko të si dem gii ci sa kër baay, te ba muy dee sa maam yàlla woon, di nga ko dekkal benn yoor yoor mu tontóor yoor yoor meññ yoor yoor ñu macc. Ñaataango am na lu may indiwaale nag, mu ngi ci sama xel, duma la ko wax, foog nga wax ma lan la. Iqtarabati saa'atu wansaqal qamar wa in yaraw aayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamar wa kaddabu wa taba'u ahwaahum wa kullu amrin. Mu jàpp julli ñaar rakk yëg Aba Qubays. Yàlla ne weer wi tenq la ñu tàllal tegul ca kaw borom, tegu ko ànd ak jàmm te bu ko lor. Weer wi mel ni naawal yooyu xale yi yor def gay ba ne ci tenqal Moustapha teg. Mu ne ko taj ca xotti ci digg ba, fa benn ba dugal ci loxol mbubbam day jooram, wogganti ko nii, fa benn bi sànni ca masriq, yëlbu bi woon ca loxoom càmmoñ bi dal ca nag fa jant bi fenk, benn dog wa nekk fa la ñuy dukkat ba daje. Mu ne ko loolu pare na, mu ne waaw, mu ne ko nan dem kër gi. Waa ko teg loxoom ci ëkk gi, mu ne jalab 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 jet, ne jalab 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 tóontóor. Wax nañu ne si déem gi jebbi na banqaas yi lang di lang ba gaa yi waaf ci taati garab bi, olootuñu siggi, dafa ne ku siggi mu dal ci sa kaw, ñu naan ko doy na Rasulullah, kenn ku nekk witt sax. Mu ne ko li ci sa xel nag ta nga ne dooma ko wax, mooy ñaari doom yu la Yàlla may ku ci ne lafañ sa kër, balaa ngaa dellu daa fekk ñu ami tànk di dox dajeeg yow ci buntu kër gi. Sala alayhi law makaana fadlullahi alayka azima. Sunu borom kat noonu na wa kaana xaqan alayna nasrul muminina, waaye nabi rek la joxor bi ne ko xaama kan de, waaye yow de wa kaana fadlullahi alayka azima. Teraanga Yàlla de yow Moustapha xaama ku ko mën a waat, waaye du yow de, yow de sëpp naa la ko ba mu doy. Yow mi tax sama weer wi ma wàcce ka nga xar ko ngir bëgg lu la neex, xaama kan, waaye yow wa kaana fadlullahi alayka azima. Waaye yemu maag yow foofu, yóbbu naa la asamaan juróom-ñaar, dem nga ba àgg fu malaaka masula àgg, dem nga ba Jibril mi sangi malaaka yi bu teggetee benn jéego rek leere aras lakk ko, nga des man ak yow rek asamaan ak kursi ak àjjana ak safara dara jege ñun. Dana fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adnaa fa awhaa ilaa abdihi maa kasaba al-fu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu alaa maa yaraa wa laqad ra'aa nazlatan uxraa inda sidratil muntahaa indahaa jannatul ma'waa iz yaghshaa sidrata maa yaghshaa billaahi maa zaaghal basaru wa maa taxaa Bu mu àgg ci pays Mawlana tabaraka wa taala na tekk taxaw te gan gu ak si gu nekk war naa nuyoo. Yàlla sànni ca xel ma baat yu mu nuyoo. Baat yooyu ba tey xeet waa ngi koy jariñoo. Bi njool Màkka taxawee ci pays Mawlana tabaraka wa taala, Yàlla sànni ca xel ma mu wax ne: atahiyaatu lillahi, sakkiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi. Baat yooyu la nabi nuyoo Yàlla. Def na atahiyaatu lillahi, zakkiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi. Na tekk ku ñu nuyu ku ne dinañ la fay baat yii may bëgg a wax la ko Yàlla fay. Yàlla ko ne asalaamu alayka ayuha nabi wa rahmatullahi wa barakaatu. Ma ne bi nabi ne atahiyaatu lillahi, sakkiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi, ne pat Yàllaa ko joxor bi ne ko salaamu alayka yow itam ayuha nabi, du salaamu rek kat, wa rahmatu it alayka, du rahmatu ak salaam rek, wa barakaatu it alayka. Malaaka yi fa teewoon di seetaan ñoo ne nañ profité gaaw teg ci ne asalaamu alayna, nun itam nañ ñaanal xeetu nabi kat wa ala ibadillahi saalihiina yépp. Ñu ne baat yooyu yóbbuwaale ko bu gaa yi toogati di julli nañ ko répété li Yàlla wax ak li nga wax ak réception ba waa réception ba la ñu wax. Kon fàttalikul ne taayaatu lillahi, sakkiyaatu lillahi, tayibaatu salawaatu lillahi waxi Mustafa la. Salaamu alayka aywa nabi wa rahmatullahi wa barakaatu waxi Yàlla la. Asalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihiina di waxi malaaka ya fa nekkoon yóbbuwaale nu ci. Moo tax Yàlla ne ko xawma kande waaye yow de wa kaana fadlullahi alayka azima. Yow li ne ci sa xel te nga ne dooma ko wax, ñaari doom nga am yu góor ku ne la fay. Balaa ngaa ñibbi nag daa fekk ñu ami tànk di dox. Mu ne ko ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu annaka Rasulullah. Abba Jalin saay saay bi ne ko gaaw nga de, te yaay yaakaari réew mi gaaw ngaa jébbalu de. Mu ne ko wax nga dëgg, kon nag naa xaar ba dem. Su ma àggee sama kër mu amee nii mu ko waxee, maa ngi ci ginnaawam te dana def faas képp ku ko def faas. Waaye ba mu àggee këram bay dugg buntu kër ga la ñaari gos ci daw dogale ko. Yemuñu ci dogale ko rek, dañuy répété naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Mu ne moo doom fu ngeen dégge baat yooyu, ku leen xamal baat yooyu? Ñu ne ko bàyyi barki biig la fi jëmm ñëw yeenu ne bëgg ngeen a doxam. Ñu ne waaw waaw. Mu ne wax leen baat yii ma may leen tànk ngeen dox. Ñu wax ko mu jox nuy tànk ca la ñu doxe ba léegi. Mu dëggal liimaanam, dëggal lislaamam, jàpp ñeenti gileem sëf ko ba mu fees ak aleel. Mu fab ñeenti gileem sëf ko ba mu fees, mu yónnee ko abiya. Comme xale yi nag xamuñu kuy Moustapha, ci Abba Jehlin lañ daan yónni ndax moo daan defante kenn patron. Ñu jaar ci moom, Abba Jehlin confisqué gileem yi ne moo ko moom. Njool màkk dégg ko yónni jàmbur ne nee leen ko mu jox ma sama yëf. Abba Jahlin ne fu ngeen mës a xam jëfante Malik ibn Dinaar ak Mohammed mii, gileem yi sama yos la. Nabi ne sama yos la. Ba coow la bare, nabi ne ko nañ dem ëllëg pénc ma laaj gileem yi ku leen moom. Gor yëpp daje ñu indi gileem yi def géew. Nabi ne ko jëkk la laaj. Mu dem ba tiim gileem gi naan ko bi xaqi laata wa xosaa, yéen ku leen moom ci daraje Yàlla ji ñuy wax laata ak xosaa, tontu leen ma. Laaj laaj laaj.
Gileem yi sàqar mi rek mel ni ku koy du mooyu sax. Mu naan ci darajay laa taakoo saak ku leen moom. Ba ñi mu bokkal forcé ko ne kaay toog nag, waa ji jóg, kaay toog waa ji. Bi Moustapha jógee ba teg loxoom ci gileem yi ne ci xàqi ki tàllal asamaan mu tëë daanu, mu tàllal suuf mu tëë banku, ku leen moom? Ñu ne ko ñu ne hadiya la ñu yu jóge ci Malik bun Dinaar jëm ci Muhammadu Rasulillahi xaatimi nabi. Kon waxal araar waxya xaqa baadu muftiratun mima wa kaana rida fi xaayatil wakali. Ku dëgmal fooy fekk ku la ëpp doole mu làq ca sa gannaaw loo sopp te mënu la koo ñaaj. Soo bëggee yóbbuwaale keneen da ngay defe seen ma jama waxuma dëgg. Ku dëgmal ku la ëpp doole fuuf mu làq ca gannaawam loola teree nelaw ngir bëgg ko te mënu la koo ñaaj. Waxuma nga àgg ca waaye nga bëgg a yóbbuwaale keneen da ngay defu feem. Sunu borom kat li mu wax ay dëgg. Xam nga lu Yàlla wax? Ñaan leen ma. Moom rek ki mën a am, ñaan leen ma, ma may leen. Ma ne ku ko ñaanul nooy def? Maa ngi laaj ku ñaanul Yàlla te bëgg ci yëf yi nooy def? Nax ko. Ah, danga koy siif, danga ko bëgg a gannaaw. Man de defe naa ñaan rek fi ne de. Naa ne fi nekkat kenn mënu koo nax, kenn mënu koo duma, kenn mënu koo siif. Booy xaar mu nelaw nag yaay nelaw. Moom laa taaxuzuhu sinatun wala nawm. Nu dem de. Yaaloo daan ne yéeg moom Moustapha ba sëpp. Al jooju dafa am lu muy dox ci arab. Montant ba ñu ko xorale weer wa ci teraanga moom la daan yéeg. Lu tax? Muri dem ngir décider. Su ko defee bu jëlee position rek Jibril na ko ñett ne ko def ko signe. Li ma gis sañu ma ko wax waaye bul gaaw de. Bu Moustapha jëlee position Jibril feeñu ko ne kon déet déet bu mu am kat la ma gis ñu dencal la ko bul gaaw. Ama droit wax la ko waaye bul gaaw. Alaaji Maalik ne law laa ruux bu dul woon a Jibril soo raxamee kay borom yónni yërmande kon ñu ñàkk ab yonent. Waaye law laa ruux bu dul woon a Jibril soo raxamee kay borom yërmande yi xol mu défendre Moustapha kon ñu ñàkk sunu waaju baax jooju ci début affaire bi. Te booba dara ñëwagul. Nit koo gis ku ne dafa am yaari àndandoo xarin. Soo ko yëgee boo ko yëgul foog nga am ko. Na nañu ne bi rek moom la Yàlla may xarinam ñëw jébbalu ci moom ne ko foo ma jëmee laa jëm, foo jëmul jëmuma fa. Ah, ku lu ko may rek am nga xarin bi, di nga am roxo, di nga am lu ñuy wax rawxaan. Sa rawxaan dina la kiti guddi dem aras dellu si. Koo gis mu gént gént ñetti affaire rek lay dox, ñett rek, ñett amul ñeent. Teewlu leen bu baax déglu ko. Benn bi sa ruuxaan bi promenade moo gis ci aras benn mandat bu jëm ci yow te amul droit àggale ko, mu xaar ba nga nelaw mu di la ko signaler. Wala musiba mu ñu décider pour def la ko benn sanction bu jëm ci yow, mu xaar ba nga nelaw mu di la ko signaler. Kooku mooy benn gént bi. Bank nga sa baaraam. Ñaareel bi lu ne ci sam xel lool te cee jóg rek nga di ko xalaat ba nelaw. Ci sa biir nelaw sa xel di ko xalaat nga mel ni ku koy gis. Dinaa leen wax ne mën-mëni àddina ak am-am dara du ci dëgg. Alaaji Malik way na ca fële bul way Alaaji Gay dafa guddi ne ku bëgg a xam àddina piir laaj ma ko maa ko xam. Fa in tasali dunya fa inna umuraha ka ahlaami ka alqaasi ahlaami baddat wa taqibo. Boo may laaj soo bëggee ma expliqué àddina piir piir maa ko xam. Ñu ne ko na mu mel, mu ne mu ngi mel ni géntu kuy gént, géntu kuy gént. Yéen nga ne booy nelaw ba gént am junne bul yeewu de. Booy yeewu rek di ñàkk junne am déet, continuer rek nelaw nag.
Nelaw kenn mënu sa dëkk xanaa. Noonu laa dina mel. Loo fi ne yaa ko moom bu sukuraat ñëw de. Loo fi ne yaa ko moom bu sukuraat ñëw de, bu ñëw ngeen di tàggu. Kon nag li nga naan yaa ko moom te sukuraat ñëwagul da ngay nelaw. Bu sukuraat ñëwee nga yeewu, boo yeewu di ko ñàkk. Fa in tasali dunya fa inna umuraha ka alqaasi a'laamin baddat wa taqibu. Si daal maa ngi jasaaw laaw naa xayran. Ah wa am gëmu leen li ma wax, ku ci gént am junne fekk ngay nelaw, ah continue nelaw de. Lu yàgg-yàgg bu la melentaan naat bu gos yi soow ca kaw, lu ci xew rek nga ñàkk junne si sax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naqaram àggoon na ci foofu. Bi mu amee 40 jours gisul Jibril, 30 gisu ko, kon 35 gisu ko, 39 gisu ko. Keroog ba muy mat 40 mu xëy na day yéeg. Ana Jibril ne ko non non, tere ko. Mu jóge ca dugg néegam mel ni ku liw ngir naqar, tëdd sangu. Alaaji maa na fañ ko fekk, fa lañ ko fekk, fa lañ ko fekk ci position boobu, ci suur boobu, wax ko lii ma lay bëgg a wax, loolaay lan. أنزل الرحمن، أنزل الرحمن، الرحمن خالقنا يا أيها يدعى منصر الرامي ومي. وبعد ساعة ginnaaw 40 fan yooyu ansala wàccee kan arrahmaanu Yàlla kuy kooku xaaliquna mooy aji bind sunu. Ginnaaw bi mu coupé Jibril ba am 40 jours la Jibril doole indi lii ma lay bëgg a wax, aw saar la. Saar wan yaa ayyuha, yaa ayyuha muzamil, yaa ayyuha mudazzir. Yaa ayyuha muzamil ak mudazzir yëpp ñoo bokk firi. Desiru ci arab mooy firi sangu, zëmblu mooy firi sangu. Kii razayin la miim lamara, kii del la ñetti tomba raa, waaye da di càngaay lu wuute. Càngaayu kuy jël geste ak càngaayu kuy nelaw guddi bokkul. Sangu ba muur sa bopp ak sangu ba ci say ween. Soo jàngee nag saar wu ci nekk daa gis la mu la wax. Yaa ayyuha muzammilu qummi layla, kooku guddi la woon. Yaa ayyuha mudassiru qum fandir wa rabbaka fa kabbir wa thiyabaka fa tahhar wa rujza fahjur wala tamnun tastaksir wa li rabbika fasbir fa iza nuqira fi naqur fa zalika yawma yawmun azim xayru yasir zarni wa man xalaqtu wahida. Ca la Yàlla door a wàcce aaya jooju saar woowu. Yaa ayyuha muzammilu qum layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nasiyata layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila inna laka fi nahari sabhan tawila واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وذرني والمكذبين أولي نعمة ومهلهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلث الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك ولا يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوا فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأحسن أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Bi ma fiy géej daal foofu la saar bi yem, xaama yokku na sama gannaawam bi yokkuwul. Waaw kay. Wa baada saa ginnaaw bi dat boobu matee am sala la door a jaajuwaat wàcce. Ku wàcce? Arrahmaanu Yàlla. Kuy kooku? Xaaliqunaa ki nu bind. Lu mu wàcce yaay waa mu desir looy tëdd tëdd teel na jugal waaraate gi la ko Yàlla wax. Njool Màkka door a jugaat. Alaaji Malik nag ne deuxième communication boobu lii ma lay bëgg a wax ci la xewe. Ñu ne lan ak lan? Mu ngi lay wax ñeenti première l'islam yi. Xadija banka sa baaraam, wa Ali banka sa baaraam, wa ibnu Haarisa banka sa baaraam, wa man bi daawatihi Usmaan soo salami. Gis nga Rasulullah, Yàlla mayam nu ko neex la koy defe. Yëg nga ne nabi li muy am am daraja, li muy bari bari xam-xam, li muy doon doon yonent, gaa yi ñu di la bëgg limal amu ci kenn koo xam ne nabi mënoon naa tax nga tuub. Ku ci ne Ababacar la dugal ci lislaam. Ku ci ne Ababacar nga ne daal yow daal loola doy doy na ma. Islam jigéen ñi ci yëngu yëpp yëpp yëpp, ki ci jëkk dugg di jigéen Xadijatu la tudd. Ki ci jëkk dugg dib jaam bu ñu ilif Seydun Ibnu Aris la tudd. Ki ci jëkk dugg di góor gu mësoor dis gor Ababacar la. Ki ci jëkk dugg di goos bu ndaw te di gor Aliyin la. Première yaa ngoog. Buñ la laajee l'islam bu yaatu bi ku ci jëkk nangu ci jigéen ñi neel Xadijatu. Xadija wa Ali wa ibnu Haarisa wa man ak Babacar. Wa man jooju Babacar la du min ismu mawsul la. Arab dañu fort te riche. Miim nona la arafu jar képp la, amul benn njëriñ. Xanaa nga yokk ci kanam ga damir al saxir muy minhu, wala al kubéer muy minhum, wala keef min ka, waaye minam simple araf rekk la. Boo roccee masque gi woon ci suuf di min jaarale ko ca kaw rek mu am doole ba ëpp fin, ba ëpp feelu di feel. Ismu mawsul la. Waman ak waaja nga xam ne Ababacar la alaaj maa di leexukat bi daxwati ci propagandam Usmaanu ku ñu wax Usmaan soo sëlami borom ak jébbalu la bi daxwati ci ñaanam. Ma dem de Xadijatoon jabar la woon ci Moustapha, kenn du moom ndaw soosule. Ali rakka la ci nabi, seen ñaari bàyyi bokk ndey ak bàyyi. Wam no Haarisa jaamam la. Waman ak waaja nga xam ne mooy Ababacar bi daawati ci barkeeg ñaanam soo solomi la amuk jébbalu Usmaan Usmaan ak kan suma ibn Awfin Abdurahmaan ibn Awfin wa Zahdin ibn Abi Waqaas bokkul ak Sayd ibn Muaas, kële Madina la dëkk, kii Makka la dëkk.
Seydina Fatimatu ñoo bokk ndey ak baay moom.